Sëñ bi, naka nga gisee seetkat yi ci réew mi? Ñu gis ne dañoo bari, ñi ngi ci télé yi, ñi ngi ci rajo yi, ñi ngi ci biir quartier yi, ñi ngi ci ruq yi, jigéen ñi daw riir wuti leen, mbër yi dem wur riir wuti leen, xale yi, élèves yi, ñëpp dem, koo wax mu ni damay dem ca seetkat ba. Yow naka nga gisee seetkat, seet ci mbirum seet en tant que nitu diine?
Waaw, salaamaaleykum Baan, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mboolem téléspectateur yi ñuy seetaan yépp, fa tabaarakallaahu, di tontu ci laaj bi nga xam ni moom nga ma laaj muy seet. Nga xam ni nekk na loo xam ni dafa lëmbe àdduna bi, lëmbe jamono bi. Ñépp daw wuti leen. Muy mbër yi, muy ñi nekk ci société yi, muy ñi nekk ci barabu liggéeyukaay yi, ak askan wi yëpp daw wuti leen, ba ci xale jigéen ñeeg ñi nekk ci néegu sa yéeg yëpp. Waaye seet Baan, li ma la ci bëgg a wax mooy listixaar man moom laa xam ci diine, waaye xaw ma ci seet. Seet dafa nekk loo xam ne dafa xaraam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis, nee na man ataa kaahinan fa saddaqahu bi ma yaqulu lam tuqbal lahu salaatu arbaina yawman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dikke ab njabarkat wala ab seetkat, mu wax la benn wax nga gëm ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na 40 guddi boo jullee Yàlla du ko nangu.
Waaw, mais ñoom ñiy seet xanaa xamuñu loolu.
Ñoom ñi seet xam nañ ko. Barki dem maa ngi ciy am ku ma ciy seetaan mu ni petaaw dafa dagan. Xanaa jàngul xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Yonent bi man ataa kaahinan la wax, ku indiqué ab njabarkat, moo xam petaawkat ba la, moo xam ka nga xam ne day seet ci ndox la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen xeet yooyu yëpp dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, te xadis bii ma lay wax xadis bu wér la, xadis bu ñëpp d'accord la. 40 fan boo jullee Yàlla du ko nangu.
Lan moo wuutale seet ak listixaar?
Xam nga lan moo wuutale seet ak listixaar? Listixaar baan kenn ku ne mën na ko defal sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa xaaba man istaxaara. Boo defee listixaar doo juum, da ngay mooy tànnloo Yàlla. Seydil Haaji Malik Si radiyallahu taala anhu dani wa xayyir wala taxtar fa kayfa ixtiyaaruna wa inna maxabaati l umuuri taxiibu. Wax jii ma lay wax, boo demee ci Sajrul Xulub bu Cheikh Alhaaji Malik di nga ko fa fekk. Nee na wa xayyir wala taxtar, na ngay tànnloo Yàlla tabul tànnal sa bopp. Listixaar mooy li nga xam ni dafa dagan, ndax dafa ànd ak jaamu Yàlla. Da ngay julli ñaari raka, mën nga koo def, mën nga koo joxe ñu defal la ko. Julli ñaari raka, raka bu ne nga jàng ci Fatiha ak qul yaa ayyuhal kafirun. Deuxième raka ba nga jàng ci Fatiha ak inna anzalnahu fi laylatil qadri. Loolu lépp day dugg ci jaamu Yàlla suñu borom. Bu ko defee nag nga laaj ni Yàlla mbir mii nga xam ni maa ngi ciy bëgg a dugg, moo xam société booy bëgg a ubbi la, wala barabu liggéeyukaay yi, wala papier yooyu déposé, nga ne Yàlla maa ngi lay laaj, bu fekkente ni mbir mii moo gën ci man, Yàlla mbir mooma Yàlla na nga ko jàppandalal. Bu fekkente ne gënul ci man, Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla na nga ma indil li nga xam ni moo gën ci man, nga tëdd nelaw. Loolu mooy tànn loolu Yàlla. Moom laa la wax sànq ni la moom la si Haaj Maalik wax ni wa xayir, na ngay tànn loo Yàlla, wala taxtar tabul tànnal sa bopp. Fa kayfa ixtiyaaru naa, nee na nan la ñuy tànn ñun, wa inna maxabaatil umuri taxiibu, te li nga xam ne day fàddu di war a xew ëllëg xamuñu ko.
Waaw, mais dañu gis ni seetkat yi ñi toog ci seeni ruq sax, seeni biir néeg di seet sax xaw nañoo tane, mais dañoo gis seetkat yi ci film nii dañoo fatt nit ñi ci rajo yi, fatt nit ñi ci télé yi, di tas say kër yi, kër yu baree bare bari seetkat yee ko yëngal.
Kër yu bari ñoom ñoo ko tas, ndax da ngay ñëw ci ñoom, ñoo naan la na nga maytu jigéen ju xees jeeg dafa njool ak nangam nangam. Léegi yow boo demee kër ga ka fa gën a njool gën faa xees am na problème, wala ñun la na nga maytu jigéen ji nga xam dafa gàtt te ñuul am mandarga. Mais lan mooy mandarga? Ñu naa la mandarga mii kanam gi dafa def nangam ak lépp pour bëgg la ndax lekk sa xaalis. Loolu ay tappale la, ay caaxaan la, nañ ko teg ci suuf.
Dañ ciy nax tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñi nekk bitim réew. Dañuy toll fii bëgg a seetal kane Italie wala kane Amérique wala kane kii bëgg a seet ay mbiram.
Loolu lépp dañ leen di nax, dañuy fen di tappale di lekk xaalisu nit ñi. Am na yoo xam ne ay caaxaan la. Ñun li ñu xam ci diine mooy listixaar. Mënoo boole nag li gis nga sax baan am na ci beneen phénomène boo xam ne nii dañuy jël lu mat 50 nit bëgg leen a listixaaral ci benn guddi, loolu mënul nekk. Wala ñu jël 100 nit bëgg leen a seetal, loolu mënul nekk. Li ma la bëgg a wax daal ci lu gàtt mooy seet dafa xaraam. Moo xam ci ndox la, moo xam ci pettaaw la, ñu naa la indil 20 ak jox la waxal fii say soxla, yooyu yëpp dafa xaraam. Ñun li ñu xam ci diine te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko mooy listixaar.
Waaw, mais dama gis ni seetkat sax da daan seet rek yem ci, waaye léegi nee dañuy seet, dañuy seet ba pare di joxe ay sunguf ak di joxe ay ñaan nag naan dañ lay ñaanal ba dañ daan seet rek yem ci, waaye léegi dañ lay seet ba pare di la sang.
Li xam nga li ma wax barki de, maa ngi koy wax naa sama benn mbokk, maa ngi koy wax naa sama benn mbokk Serigne Habib Seck.
Waay seetkat yee xoromu.
Ma ni ko gis nga léegi 99% am na ñoo xam ne dañoo jàng xam-xamu seet di yooyu yëpp seytaane moo leen di ruux.
Awliyaa u seytaane ñooy lëngoo ak ñoom. Mais du lu existé. Léegi nag bu ñu la waxee 10 baat, ñaar lañ la ciy wax yoo xam ni dafa dëggu. Yaa ngi dégg? Bu ko defee loolu seytaane la, mais du loo xam ni dafa existé. Ba pare bëgg a dugg ak yow ci wàllu ñaan. Tama xamal la ni gis nga ñaankat ak seetkat du benn, listixaarkat ak ñaankat du benn. Da ngay gis koo xam ni day mën na la defal istixaara, mais du la mën a ñaanal. Yooyu ay c'est des ñaari façon la yoo xam ni bokkul. Kon nit ñi force ñu xàmmee ñaar yooyu, ñaankat bi ak ki nga xam ni istixaarkat bi. Ndax 99 gis nga dañuy ñëw wax la ay wax yoo xam ni naa la na nga may tukki yeeg yow da ngay jëkk ba yàgg sa yaram bi diis ak boo xëyee dañ lay mel ni ku lay bës ci lal beeg nangam cata la topp mu teg benn ñaar ñett. Lan mooy benn ñaar ñett?
Sa xaaju bopp bi day
Sa xaaju bopp bi day métti, yaa mu teg ndiggu luy métti.
Sa jëkkër day doxaan.
Sa jëkkër day doxaan. Yooyu yëpp danay nekk ay choses yoo xam ni dañ lay yàqal sa adduna.
Est-ce que xam nga ni sëy yi bu sa tas nañu sëy yi baree bare?
Sëy yu baree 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 bari tas nañ ko, sëy yu baree bari yàq nañ ko. Ndax seen wax yooyu nga xam ni affaire seytaane la, comme li ma la wax, du lu existé. Nit ñi nañ delluwaat ci diine, nañ delluwaat ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te képp ku koy def ci ñoom nag, na nga yëg ni 40 guddi boo jullee Yàlla du ko nangu.
Ka koy def.